Sall moo publié wu vidéo bi, ànd na ci. Bëgg nañu publier ko.
Ak lim ci tële lépp.
Waaw, ki ko filmé, xam na ki ko filmé. Tey bi mu paree wan na ko ko. Léegi nag kii na ko. Mais li doy waar mooy Macky Sall tey, bu fekkoon ne lii muy wax ni, bu fekkoon ne dafa def ay faute ci làkkum tubaab, du bëgg mu génn. Comprendre?
Waaw, dégg naa la.
C'est que foofu la problème bi ne. Su fekkoon ne dafa def ay faute ci làkkum tubaab, du bëgg vidéo bi ñu partagé ko. Waaye fii moom amu ci problème que ni ñu partagé lii nga xamante ni bii dafa am lu muy wane. Waaw, ne kiiwut.
Jàpp nga ni neex na ko.
Waaw, den jàpp naa ni naqariwu ko, ah. Parce que li ci nit ñi di wax ni yëpp neex na ko, ah. Waaw, naqariwu ko de. Parce que boo seetee ci biir kii bi sax, da ngay gis ni day comédie. Parce que bi waa ji taree ba yëkkati, gis nga ko mu ne day topp daal baat. Loolu daf ñuy ñaawal quoi.
Waa ji neexal baat mu ni moom it day neexal.
Yaa ngi dégg, yow mënoo waa ji tari nga ne da ngay neexal loolu yëpp.
Day tajwid, loolay tajwid.
Ba day comédie.
Tajwid.
Bilaay day comédie. Loolu moo ko def exprès li mu def noonu. Est-ce que comprendre nga li mu def noonu? Te et puis waa ji sax par exemple da nga naan est-ce que sax yëgoo wuñu ko. Parce que lu tax yëgoo, lu tax may wax loolu, parce que bu fekkee ne waa ji nan lay jàngalee nit koo xamante ni kii mënta fer iji bu feru kii. xamut kii nga jékki-jékki yow di ko tari neexal baat.
Nga dem tibbi, Waaw.
Salaam salaam mbokk yi, da ngeen def kul naay ñëwaat naa de. Ginnaaw nag ban fi gisee convention de partenariat bi nga xamante ni waa SICAP SA signé nañ ko foofu, mu porte sur la formation de 200 Sénégalais yoo xamante ni dañ leen di former, ñu ñëw fii pour usine kii bi fa war a am, usine béton bi. Gis nañ fi beneen convention bu nga xamante ni si signé nañ ko fa, yeneen convention sax yu nga xamante ni signé nañ ko fa. Beneen bi bi ci njëkk mooy convention bu nga xamante ni FDTT ak AFTU signé nañ ko ak entreprise bi nga xamante ni moom la leen wax China Africa Invest and Development. Convention boobu nag dafay porter sur la création d'unité industrielle d'assemblage et de montage de véhicules à gaz électrique au Sénégal. Léegi foofu mooy xam ngeen FDTT, gisoon ngeen ñu ni dañoo bëgg a changer parc automobile bi, bañ gisoon fi cette place yu bees yi nga xamante ni moom lañ fi war a indi. Léegi nag convention boobu dañ ko signé pour def usine bi nga xamante ne mooy boole oto yi, maanaam jël capot bi boole ko, defar ko ba mu doon oto taxaw, au lieu ñuy jënd oto bu nga xamante ni ñu fiy indi oto boo xamante ni pare na ba pare. Donc dañuy jënd matériel bu war a dem si oto, ñëw def fi usine boo xamante si ni usine bi mooy def assemblage bi, maanaam moo koy boole ba mu doon oto. Comme ça nga ni woon nit, loxo baa ngi nii, bopp baa ngi nii, tànk, nga defar ko ba mu doon nit. Voyez, donc li nga xamante ne mooy defar oto ba mu doon oto, usine boobu noonu dañ koy ñëw.
Man sama yoon nekku ci yéen la. Waa ji Dakar gii la toog, demul dikkul, nga kole ko motif dangaa war a génn. Premier ministre bu amul xam-xam mënta indi bailleur, mënta am indi fond. Nga rayante ba yóbbu ko Siin, nga dëppaat. Yow mi doon wax, nga toogaat naan waaw Siin ngeek nga mën a dem, doo dem Europe. Soo demee Europe ñu lii la suñu digganteeg Siin yàgg na. Dof bële nekk Sen TV di ma laaj naan man ñun ak Siin lan lay jariñ, bàyyi France dem ci Siin. Ñun soxlawuñu Siin, déggoo ma de. Dem leen ngeen gëstu ji loolu. Dafa am fu ñu jëm te dañ fay yegg. Dañuy orienté wu, dañoo jëm direct ñoom sa BRICS gañ nekk. Ñun bu ko raw dañuy gën a kawe. Ngeen xam loolu. Kon ka ay dof yu ñu peinture ngeen ñu jël leen dajale leen ci média yi, dajale bu laan jël dof yëpp dajale ko Sen TV. Kon que moom nit ñi dañuy ut ay borom expert. Yow Sen TV mënoo faa wër a wër a wër ba gis fa benn expert boo xamante ne en économie, amul benn expert boo xamante ni tey ji géopolitique, du dara, du santé, du dara, amul benn xam-xam ci plateau yi. Ah, waa ji nag yéen a ko toppoon, demal demal, dem na Siin, bal ba tàkk na. Na ko sama waa ji Fuuta Fuuta bi di waxee, bal ba tàkk na. Yaa ngi dégg? Tey Banque mondiale indi na 115 milliards millions de dollars yoo xamante ne nee na da koy renforcer secteur yi am jafe-jafe ba tax Sénégal tey jii nii ñu ñëwee jot réew mi dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Dinañ leen renforcer secteur yooyu noonu, ci wàllu administration, ci wàllum douanier fixe beeg lépp. Dinañ leen si gën a taxaw ba renforcer leen si bañ mën a gën a jugaat ba téye réew mi nga xamante ni tey ni ñu ko waroon a téye noonu la dootul melati noonu. Transparence lay doon nag, jub, jubal, jubbanti mu ngi dox bu baax.
Ba pare dinañ leen taxaw ci anam boo xamante ni tey ji Sénégalais yi dañuy xam seen alal fu muy jóge ak fu muy dugg. Lii teraanga la. Bu ngeen cuunee nag ne fi déglu journaliste yi ñuy wecc wecc nii ba jëlaat réew mi delloowaat ko fa mu jógee woon, ay sàcc yu gën a bon ngeen am mooy ay njéeréel. Buñ tiimee tool bu jeexul duñ ba, parce que ñii di maamu ñëpp sàcc yu mag yi sàccul woon ñoo bëgg a ñëwaat ngir sàcc. Xam nga ministre de la santé Gabi da koo may ay oto yu baree baree bari, mais au lieu que mu dem ni lii lu ñu jënd la, mais dafa ñëw exposé ko ni lii day dañ ko ab don la pour Sénégal. Sonko jaajëf waay. Waaw, Cheikh Omar Diagne, ñun bàyyiwuñ la xel sax, ñun dawoo suñu yaram. Yow ñun li ñuy xaar xam nañ ko, da ngay làqatu ngir bëgg loo tubb ci Pastef, nañuy xaar rek.
Yi fii Sénégal te loolu ca Chine lañ ko signé. Waaye sëñ bi, li bu dee ay caaxaan moom luy dëgg? Sëñ bi, dem leen ngeen naafile ji. Bu ñu jógee ci loolu, programme boobu noonu maanaam bokk na ci ñu war a def ñaata 40 000 véhicules yu nga xamante ni war nañ koo renouveler, 40 000 véhicules. Mais pour 5 ans yi ñu jëm war na noo renouveler 6 000 véhicules. Waaye lii sëñ bu dee caaxaan la mooy caaxaan. Te convention boobu signé nañ ko ca Chine parce que entreprise chinoise yi ñooy def loolu. Ah, ngeen ne lii ay caaxaan la. Kon de war ngeen maa wax lu mooy dëgg ci réew mi. Ñu jóge fa, am na benn convention bu nga xamante ne aussi signé waat nañ ko muy ci côté santé. Chinois ku ko xam xam ni mu xarañe ci santé. Donc am na ay convention yu nga xamante ni waa santé bi signé nañ ko foofu ak santé bu Chine. Ah, mu mën a jëriñ réew mi. Waaye li bu dee ay caaxaan lan mooy dëgg? Ah, lii xanaa da ngeen koo yëgul woon. Da ngeen yaakaar ne forum ba nit ñi dañoo dem di taxawaaloo ko photo wu loolu amu fa de. Ay convention yu am maanaa mën a jëriñ Sénégal gi leen fa signé. Ok, léegi nag boo jógee ca loolu, am na tamit benn centre de formation bu nga xamante ni war nañ koo créer fii en partenariat avec la Chine. Boobu nag formation nu mu tuddati, dañuy envoyé ay Sénégalais ñu nga xamante ay doomi Sénégal fële ca kii Chine, ñu def fa ay formation scientifique pour mën a renforcer les compétences ak transfert de savoir-faire dans le domaine scientifique. Maanaam la nga xamante ni chinois yi mën nañ ko ci domaine scientifique ba di ko def ci seen réew mu leen di jariñ, ñu jël ay Sénégalais fi yóbbu leen foofu Chine ngir ñu mën leen caa former, ñu delloo si jariñ seenum réew. Waaye li ngeen ne ay caaxaan la, li bu dee caaxaan lan mooy dëgg? Sëñ bi, dem leen naafila ji kat te wax ñu la ñu nekk Chine lan fay def. Taxawaalu ji wun, photo wu ji wun, dañoo dem ngir liggéey réew mi de. Te réew mi mu leen di neex di leen naqari day dox day baax. La fi daan am moo woon ni da ngeen a yaakaar ni ku dem génn rek li muy def mooy taxawal tambaambalu ñëw toog di xool nit ñi, doo xam sax luñ fa jëlee. Mais cette fois-ci lañ fa jëlee dafa leer nañ nañ nañ. Lii la fa gaa yi defe, kenn taxawaalu ji, kenn tappale jiwu fa. Yéen ñi di toog ci télé yi di bëgg a rey nit ñi, yéenay tappalekat yi, may leen jàmm eh.
Ginnaaw bi ñu seetaanee vidéo Cheikh Omar Diagne boobu ba pare, ma ñëw rek di wax ni gars yi, man tey sax nar moon vidéo ndax dama xaw a tawat, yaram bi neexul. May wax rek pour ngeen ñaanal ma, waaye il faut que ma commentaire ci vidéo bi di wax jëmm ji Cheikh Omar Diagne boppam rek ko ñor. Maa ngi gis nag muy classe yenn DG, yenn ministres yi, maanaam boo yi leen di ànd ak ñoom di leen filmer. Ma lay xamal ni boo yooyu tey ñoom ñooy ñi nga xam te ne ñoom la Macky Sall tuddee woon parti, moo taxoon Macky Sall tuddee ñu parti réseaux sociaux. Boo yooyu tey fu combat projet Pastef egg tey à cause de boo yooyu, ginnaaw Yàlla boo yooyu la. Te pourtant DG ak ministre yooyu nga xam ni dañoo am ay boo yow noonu ko amee ci réseaux sociaux yi ba ku la laal ñu jug taxaw ni Cheikh Omar Diagne lañ gën, je suis Cheikh Omar Diagne. Ni ñu naan la je suis Cheikh Omar Diagne nag, ñun noonu la ñu dina ñàkk a d'accord ak yow ci say yenn propos. Xëy na nag am na yoo xam ne dañ ci d'accord ak yow ndax man dëgg rek ma ñor. Waaye Cheikh Omar, yow yaay nit koo xamante ne jàpp nga ni àdduna yaa ci ëpp xam-xam, jàpp nga ni yow tey loo wax moo baax, lu keneen wax baaxul, loo def moo baax, lu keneen def baaxul. Te dama la bëgg a xamal ni tey ñaata ndombal tànk bi ñu la fal, boo yooyu ñoo bokk na ci ñu ko combattre tey ba nga am ci am grade pour falu ci. Te pourtant bu ñu ko dee fal neewoo dama ñëwoon rek pour xeexal Sénégal, kon ndombal tànk bi garaawul, man damay dem seetiwaat leen wala damay dem doxali sama bopp. Pourtant da nga koo jël. Biñ la génnee ci parti bi, ci affaire boobu ba léegi yaa ngi dox di révélé wu, maanaam di dal ci nguur gi, di xas nguur gi, ba ci moo war a demu Siin gi Ousmane Sonko dem Siin, ngay toog ni affaire puukare la, du loo xamante ne nii war nañ cee toog di ko ndamoo wala ñu di ko bàkkoo. Ñun Seydina Ousmane Sonko la bu toogoon di nelaw sax dañ koy ndamoo di ko bàkkoo, ndax dafay xippi xel yi, yee xol yi. Barki Maam Serap Fall, pour mu clair, yow ni ngay nelawalee xel yi noonu la Seydina Ousmane Sonko yeewee xel yi. Moo tax ñu yàgg moom mënoo leen bokk, ndax boo soñoon tey li mu am nga am ko, comme ni la ko ay boy di ko defalee ci réseaux yi ngay apprécier di kontaan. Ñun noonu lañ ko koy defalee suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, sa xol di tàkk te doo ci mën dara. Ndax dama leen yàgg toog ne leen Cheikh Omar Diagne bokk na ci ñi gën a bañ Ousmane Sonko. Waxoon naa fi vidéo bu mel noonu, gars yi naan ma non non, c'est-à-dire ma leen Cheikh Omar Diagne, Diomaye moo ko boolee pouvoir du Sénégal, waaye du bëggu-bëggu Ousmane Sonko gu mu bëgg, ndax moom boppam rek ko ñor. Bu dul boppam leneen lu nit def baaxul. Barke Serigne Bamba, waaw.
Gis nga nag, dee leen seet, dee leen xaar ci moom yeneen xeer ak yeneen bagage yoo xamante ne ni day jël si ci pouvoir Sénégal, ndax li ko jor mooy boppam kese. Ñi comprendre nag daw daw ci ginnaaw Omar Diagne, je suis Omar Diagne, ci kanam ngeen xam kan mooy Cheikh Omar Diagne. Du ko baax, jegewul baax, jegewul fu ñuy baaxee. Barke Serigne Touba. Te lu ko ñor ci àddunaam ku dul boppam, ni ma ko répété, dañ ko répété, ñoru ko. Moom boppam rek la gëm, gëmul keneen. Jaajëf.